Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Bokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bii di Fulkul Masoon, waaye rawatina xasida gi nga xam ne mooy Laysal Biru. Démb sëriñ bi indi woon nanu melokaanu jullit bi, ana nan la jullit war a mel. Waaw, kon li ñu jàngoon démb, képp koo xam ne mel nga noonu rek, na nga xam ne jullit nga. Waaw, jukko yi nga xam ne moom la góor Yàlla lamboo woon ba fàddu dem ci seen borom, kon mel na ne mi ngi ci yow te Yàlla am na yum lay dik ëllëg yomal xiyam saa boo melee noonu de. Kon mu ngi daane woon di wax ne waa aljana, waaw, axwaalum hamdun wa sukrun abada li xayri rabbi lil jinaani xad hada. Seen wax yëpp mooy cant Yàlla ak gërëm Yàlla, ah mi leen dugal ci aljana, ndax seen jëf ju baax rek dugalu leen aljana, waaye Yàlla ci mbaaxam rek, ci ngëneelam, waaw, ci la sukkandiku tàbbal leen aljana. Waxoon naa leen saxaaba yi, xataa ba ci jëmmi saxaaba yi sax amul kenn ku nekk ci ñoom ba nga xamee ne wóolu na maanaam dugal aljana ëllëg yomal xiyaam lu dul Yàlla da ko njoof ci yërmandem tàbbal ko ca. Yonent na xataa ba ci man sax, Abubakar ne man de bu ma jëloon sama tànkam day jor bi ba dugal ko ci aljana sax, ndax damaa xamul tànkam càmmoñ bi moo koy fekk seen déet, ndax sama maam Adama dugaloon nañ ko de, waaw, ba noppi te génn war ko de. Kon aljana ngi noonu, feek demagoo ba dugg ba dem, ah ba nga wër na le dugg na, bokk nga ak ñooñu aljana, kon bul bàkku de. Kon nag ñu fa dugg axwaalum hamdun wa sukrun abada li xayri rabbi lil jinaani xarxada, foo xam ne Yàlla moo la fi dugal rek ci mbaaxam, foofu nag la fa tegee rek mooy sant Yàlla de, ndax loolu Yàlla defal te Yàlla bu la defalee rek da ngaa war a sant. Léegi nag muy wax xeeti naan yaag yañ leen di terleel ci aljana, ak ñi nga xam ne ñooy dox seen service, muy ay wildaan yi nga xam ne ci aljana lañ nekk di liggéeyal jullit ñi ne, ak yañ fay naan ak yañ fay sol, ndax doomu aadama lim gën a bëgg mooy sol, bu sol jàllee lekk, bu lekk jàllee mooy naan. Loolu yëpp nag dafa am jëmi aljana de. Su ko defee nag mu nettali ko benn par benn. Mu ne lahum am nañ, lahum ñeel na leen ci aljana sarabun naan mas joxoo goo xamee ne njaram ma kaafooru, a gëtt kaafoor la de. Xay ndan sewnde la laxaa boobu ñeel na ko fii janatin ci aljana tafjiiru ak ball de. Ah, mu ne buñ duggee ci aljana, waa aljana Yàlla nañ ca bokk, yéen ñëpp Yàlla nañ ci bokk. Nee ne am nañ fa ndox moo xamee ne waaw dafa mel ni dañ koo njar ak kaafoor. Xam nga kaafoor xeeti gëtt la, bu dee kaafoor yi ceedu na ku ko naan yem fi da ngay faatu, xam nga ne. Waaye lu tax ñu ne mu tuddee ko kaafoor? Xëy na neexaay gi ak weexaay gi, waaw, moom lay misaalee ndox ma, ndax ndox dëgg-dëgg balaay neex fokk day weex tàll ba noppi am caf ka. Xam ngeen ne ndox moomu ak ndox ñi naan ci àdduna bokkuñu de. Moo tax mu tuddee ko gëtt, waaw, gëttu miska bi ñuy wax kaafoor. Te kaafoor xam ngeen ne ku ko naan rek ca noonee Yàlla bind ko ca melokaan woowu da ngay faatu de, bu dee ci àdduna da ngay faatu ca sansa. Kon nag lu tax mu tuddee maanaam ndox moom ne waaw dafa mel ni dañ ko njar ak kaafoor, neexaay ga waaw moom la ci jublu ak weexaay ga de. Ab sew la boo xamee ne waaw day ball ca biir aljana, waaw ñeel ñi nga xamee ne mooy jullit ñi dugg aljana, waaw kon loolu de. Xëy na ni yasrabu biha ibadallah yufajiruna tafjiran, alquran wax na ko, nee na kaafoor sew la boo xamee ne day ball, su ko defee nag ña nekk ci biir aljana ballam googee waaw ñoom ñoo koy nande. Xëy nan yasrabu biha ibadullahi yufajiruna tafjiran, waaw ya Yàlla nag dafa wax ñan ñoo koy naan. Nettali na ko ci suratu al insaan, inna labraara yasrabuuna min kaxsin kaana misaajuha kaafuuran xëy nan yasrabu biha ibadullahi yufajiruna tafjiran. Moom la sëñ bi ni di way nii ne way baax ñay dugg aljana, waaw danañu naan waaw ndox moo xamee ne ma ngay bàyyi ko ci kaafoor de, dañ ko jaxase kaafoor, sew la boo xamee ne danañ ko naan ci aljana lay ballee, su ko defee ñi di ko naan de. Léegi nag muy nettali ana ñan ñoo koy naan. Yoofoona bi nasri mooy ñi nga xamee ne lépp luñ nasiir danañ ko matal, duñ jëlt gannaaw mu koy Wa yaqaafoona yawman kaana saruhu mustatiran. Ba noppi nag te ñuy tiit di ragal bis ba nga xamee ne bis bu tiit loolu, bis bu rag loolu ta mooy yemal xiyaam. Waaye duñ ci yem rek, wa yutimuuna taama lahu bi ñi xool li nga xamee ne wóor na leen ne bëgg nañ ko. Waaw, mënuñ koo ñàkk ci seen dund, ñi di ko jël di ko jox jaamu Yàlla yi de. Waaw, alaahu bi miskinan. Waaw, ñi nga xam ne ay miskin lañ, wa yatiiman ak njërim, wa asiran ak ay ak ñi nga xam ne dañ leen tëj ci ko see de. Waaw, te lépp innamaa nut'imukum li wajhillaahi waaye laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran. Lépp lu ñuy def ci loolu di jox seen alal yi miskin yi wala njirim yi wala ñuñ prison yi, waaw, ñooñu ñëpp jox gi ñu leen di jox seen alal yi duñ ko def lu rek ngir jëm Yàlla, waaye bëgguñ ku leen ca sant, bëgguñ ku leen ca fay, waaye itam dañ koy def inaa naqaafu min rabbina yawman aboosan, ngir ragal bis ba nga xamee ne dana am xarxanam yoo xam ne yu ñëkk lañ, waaye xamtariiran, waaw, doon bis boo xam ne bu tar la ci tàngoor de. Te fa waqaahumullahu sara saalikal yawmi, Yàlla mi aji moom ji dana leen fegal xayu boobule bis de. Waaw, moom la sëñ bi woy fii de. Moo tax ne lahum am na ñoom waa aljana saraabu naan mas juxoo goo xamee ne waaw dañ ko jaxase kaafooroon kaafoor, maanaam kaafoor lam ci jublu mooy ndox ma dafa weex tàll, waaw, ba noppi neexee ni kaafoor de. Waaw, ay nan sew la boo xam ne laxaa boobu am na fii jënatin ci biir aljana tafjirun ak ball de ñeel ñan jaami Yàlla yi de. Yetoofu dana wër wil daanun ay xale, waaw, mu xala doonaa ñedu ñu ñuy béelal de, waaw, alim ci ñoom de. Isan boobale mu basirina ñu ñuy bégal lañ de ci waxtu nekkee ci aljana de. Waaw, waxtu woo xam ne Yàlla nag nee na wa yetoofu alim wil daanun mu xala doona isaara aytum xasibtum loolu an mansooran. Nee na nag am na ay wildaan yoo xamee ne service ñu dugal aljana rek ci la ñuy taxaw heure bi nit ñi di fi nekk. Waaw, lépp luñ bëgg ñoo leen koy jox rek. Ay wildaan ñoo xam ne dañ fay béel duñ mos a génn. Waaw, nga xam ne alquran nee na boo leen gisee da ngay defe ne sax wildaan yooyu boo xoolee seen xarxanam yi ak seen jëm yi da ngay defe ne wurus la woo xam ne wu ñuy tasaare la na muy rafetee. Waaw, noonu nga koy jàppee de. Moo tax mu ne dana wër ay xale yoo xamee ne ñu ñuy beelal leen ci biir aljana, duñ leen teral tey suba ñu ñàkk a ñëw, duñ leen teral tey suba ñu am ngant, heure bu ne rek dañuy taxaw ak ñoom ndax duñ feebar. Waaw, duñ am ngant, duñ def dara, foofu rek la ñuy nekk di teral waa aljana. Waaw, su ko defee di leen bégal rek, mbégte mi day sax, waaye itam béel gañ fay béel itam day sax te duñ mës a génn ci aljana. Wil daan yi di leen fa teral de. Moo tax mu ne yëtoo fa dana wër, waaw, wil daanun ay xale mu xala doonaa ñe duñu ñuy beelal de. Waaw, ci aljana xale yi ci ñoom waa aljana de. Isan boobale leen mu basirina ñu ñuy bégal lañ de. Wil daan yi dañ leen di bégal heure bu ne, waaw, di leen jox lu leen neex rek, waaw, seen service rek di dox seen service ñoom waa aljana. Waqaahu mu fegal na leen alxafiisu Yàlla mu dee aji wëtt ji saral xay yow mi xayu bis ba. Wa faaraqoo ta teqalikoog nañu axdura daa ñooñ alkande walaw mi ak yeddaange de. Loolu ba tey mi ngi ciy junj rek. Waaw, xamtariran fa waqaahumullahu sara salikal yow mi. Waaw, Yàlla nee na waa aljana buñ duggee aljana lu muy tekk rek mooy xay jeex na, ndax moom xay ma rek xay fii rek la yem. Gaz bi jeex na, dépasse bi jeex na, ceeb bi jeex na. Waaw, loolu yëpp am na góor ñoo xam ne boo leen ko waxee rek, waaw, yóbbu nga seen fit, yóbbu nga seen xel, tàggale nga seen soko, gaaw nañuy béjjaaw. Bari na góor yoo xamee ne 50 at lañ am rek béjjaaw. Waaw, loolu rek a tax de, coono kër, coono dépasse, coono nangam, coono yooyu rek, coono yu ëdduna yi. Waaye loolu ëdduna rek la yem. Waaye nag ëllëg yemal xiyaam ku dugg aljana la muy tegtale mooy ay jeex na, kenn du fa joxe dépasse. Te lépp loo lekk dañ la ko jox, doo ko wuti nangam, lépp lu nekk sam xel rek dañ koy kumaan mu ñëw de. Ko mu ngi noonu de, kooku day dal di ñëw sa day ñëw teew. Kon moo tax mu ne buñ duggee aljana mooy xay jeex na, moo tax xayu bis ba. Waaw, ñoom kat mucc nañ ci ñoom waa aljana. Su ko defee nag ñi teqalikoo ñi nga xam ne mooy ñooñ alkande ak yeddeel, ñooñu moom seen kër mooy safara, ñoom nag seen kër mooy aljana, mucc nañ ci géppuk tàngoor. Yàlla fegal na leen xayu boobule bis de. Su ko defee ne seen xar-xam yi ma nga leer na tëx nekk ca biir aljana. Moo tax ne waxaaw moo fegal na leen alafiisu Yàlla mu dee aji wattu ji saral yow mi xayu bis ba. Fa faaraqoo teqalikoo nañu axlura daa ñooñ alkane mooy ñooñ safara, walaw mi ak yeddaange ñoom kat dem nañ safara te ñoom ñi ngi nii aljana, mooy seen xay jeex na. Mu takki ina mbir mu ñuy way sukkandiku fil jinaani ci biir aljana sarmada faw alal araiki ci kaw lal ya mulookan mbir mu ñuy nekk ci nguur goo xamee ne xumada. Waaw, mbir mu ñuy nekk ci nguur goo xamee ne xumada, maanaam way sant Yàlla lañ de. Su ko defee nag arab dafa am loo xam ne da koo baaxoo miin te bëgg ko lool ci àdduna, mooy buñ daan lekk dañuy toog ci ay photo lu mel ni banc, lu mel noonu, lu mel ni ab sées, lu mel noonu ci lañ daan toog. Moo tax Yàlla tudd baatam mutakiina lu bari ci alxuraan ne daa am aljana, ndax arab da koo bëggoon. Bu ñuy lekk dañuy suunu. Ah, moo tax Yàlla ne dañuy sukkandiku ca biir aljana, duñ toog ci suuf, duñ tëdd. Daaw donte noo def rek mën ngaa lekk, boo taxawee lekk, boo tëddee lekk, boo tëddee sa wet lekk, boo taanaa yoo lekk. Aljana noo mën a def rek mën ngaa lekk, amul coona. Waaw, waaye nag li gën a neex mooy dañuy toog ci ay photo masalan ba noppi nag jàkkaarloo, waaw, di lekk de, loolu lu ko dàqamul. Kon mu takki na mbir mu ñëwee sukkandiku fil jinaani ca biir aljana sarmada fa walal araiki ci kaw ay lal la ñuy toog de. Waaw, mu loo kan mbir mu ñuy nekk ci nguur goo xam ne humu daa ay santkat Yàlla lañ de.
Waaw, heure bu ne rek dañuy nekk ci nguur goo xam ne dañuy sant Yàlla ndax duñ mos a génn aljana. Aljana ko fa dugg rek nguur dëgg-dëgg mi ngi yem ci aljana, ndax dootoo fa génn, dootoo folleeku, deesu la teral ba yàgg ji nañ la génn ci aljana yóbbul safara, déedéet, ku fa dugg rek raw nga de. Waaw, kon ñu ngi ci nguur goo xam ne heure bu ne rek dañuy dëkkoo rek di sant seen borom subhaanahu wa taala, toog ci ay photo jàkkaarloo tabaarkalla. Waaw, Yàlla nañ ci bokk de. Ba tey la nga xamee ne ñoom waa aljana, waaw, moom la ñuy nekkee ci aljana. Ba tey wax na lu mel ni wàllu naan. Léegi nag mu indi wàllu coleen yi nga xamee ne moom la ñuy col ci aljana. Ba tey noonu la fa amee de. Mu ne istabraqun ay wulóor, waaw, maasiya bin ànd koog malaan yoo xam ne sundu solo beekoo de. Alayhim, yoo xam ne nekk na ci waa aljana xudrun yëde way na tax bi kulli majlisin ci bépp jotaay de. Seen jotaay yëpp lañ fay sol mooy istabraqun ak siyaabin sundusin. Bu na istabraq mooy yére boo xam ne bu dëgërlee tatal. Buñ ne siyaabi sundus nag, waaw, mooy yére boo xam ne bu woyof lay doon. Masalan bu doon jamono ji nga ne yére bi ngay noppaloo, kooku mooy sundus. Bu doon ceedu na. Bu dee yére bi nga xam ne nag moom ngay sol di dem juma, yére yi gën a rafet jes neer ya, kooku mooy istabraqun de. Boo ko doon misaal, ñaari baat lañ yoo xam ne dañoo ñëw ci alquran waaye doonuñ baatam arab. Dañ leen arabal waaye xajam lañ, baati xajam lañ. Istabraqun baatam xajam la, sundus baatam xajam la, waaye malaan yoo xam ne wurus la rek la ci nam bu yowmal xiyaamee, yére yoon la ñuy sol de di ci noos. Waaw, heure bu nekk nga xam ne yére yi dañuy nattax, dañuy nëttax leer naññi di takk ka leer. Waaw, muy yére boo xamee ne bu woyof la ak yére boo xam ne bu tal la. Waaw, moom la ñuy sol heure bu ne dégg. Moo tax mu ne istabraqun ak wulur. Waaw, istabraq kooku mooy wulur, mooy yére boo xam ne bu talatal la. Marsiya bi sundusin ànd ko yére boo xamee ne waaw dafa béyee ko ci sundus muy wurus, mu yére boo xam ne bu woyof la rek. Alayhi moo nekk na ci waa aljana, moom la ñuy sol de. Xudrin yére yoo xam ne way na tax lañ bi kulli malisin ci seen bépp jotaay de. Jotaay bu ne rek loolu lañ fay sol. Mu ngi noonu de. Xam nga istabraq ak sundus. Waaw, xam nga lu mel ni xariir muy suwa, Yàlla xaraamal na góor di ko sol fii nii nga xamee ne mooy li nga xamee ne mooy ëdduna de. Foofu aljana rek lañ koy xaare ñi dugg aljana muy xariir. Moo tax bokkut ci takkaayu góor yi ci àdduna. Waaye istabraq ak sundus yëpp aljana rek la am, bu yemal xiyaame ci lañ koy takkaayoo de. Kon mu ngi noonu de. Bu dee ab góor nag moom Yàlla tere na ko fii ci àdduna mu di ko jëfandikoo di ko takk. Waaw, ndax bànneexu la yoo xam ne ku ko aljana rek lañ ko mën a bànneexoo waaye du àdduna. Waaw, ndax bu ko nit doon sol rek mën naa beew, mën naa nangam. Moo tax sax ci lislaam ñi daganal ne maanaam xariir góor du ko takk, góor du ko sol, góor du ko nangam. Donte may nañ ko jigéen, waaye jigéen sax takkaay rek lañ ko may. Mayuñ ko mu koy def lal, wala mu koy def gënn, wala mu koy def kur, wala mu koy def nangam, wala mu koy def nangam. Bépp xeetu jumtuwaay yoo xam ne génn jëmmam ji rek dañ koy tere jigéen, ndax loolu kon day mel ni ci lislaam puukariwu lay nekk. Kon istabraqun am nañ fa ñu dugal aljana. Istabraqun li nga xam ne mooy wëlóor. Waaw, maasiya bi sundusin ànd ko yére sundus mooy yére yoo xam ne woyof lañ. Istabraqun mooy yére boo xam ne nag bu diis la, bu tar la. Waaw, alayhi moo nekk na ci waa aljana xudurun yére de way na tax bi kulli malisin ci seen biit bépp jotaay de yére yooyu rek la ñuy sol de. Lahum ñeel na leen mina lay fa Yàlla, waaw, jasaan pay goo xam ne ansa dana leen fàttaloo asa jihaadin lorug jihaad jëñ nekkoon ci àdduna. Xar yu seki kooku amaana mu sellal nafsa ay bakkan de. Nee na am nañ fa Yàlla nag su ko defee pay yoo xamee ne lépp loo xam ne Yàlla wan na leen ko rek bañ gis ko rek, mboolem xeeti jihaad yañ doon def ngir juble ci sellal seen bakkan ya. Nee na nag bay ga leen de Yàlla da pay dana tax ñi fàtte lor yañ doon jànkuwante ci àdduna yépp. Bépp fitna guñ mos a dund ci àdduna, bépp lor goo xamee ne mos nañ koo dund ci àdduna, bu leen Yàlla wanee payam leen pay ci aljana, wallaahi lasim danañu fàtte mboolem jihaad yi nga xam ne bañ koy def dañ ko doon def rek ngir sellal seen bakkan. Allahu akbar. Lahum ñeel na leen mina laahi fa Yàlla jasa an pay goo xam ne ansa dana leen fàtteloo asa jihaadin lorug jihaad joo xamee ne xad yu sakki baraana bu sellalee nafsa bakkan ba de. Jihaad joo xam ne da ko doon def rek ngir bakkan ba sell. Waaw, su ko Yàlla wanee pay gam ka pay, wallahi laasim dana fàtte loru mboolem xëy ci jihaad yi nga xam ne doon na ko jihaad de. Alquran nag wax ne wa isaara ayta samara ayta naiman wa mulkan kabiran. Ba tey sëñ bi ma ngay wëy rek, alquran moom lay wëy, ndax waxi alquran la fi indi. Xasida gi waxoon naa leen xasida ak alquran la. Lii muy wax lépp mooy waxi alquran, waaye du waxi Samba, du waxi Demba, du waxi kenn, lépp waxi alquran la. Moo tax xasida gi neex. Mu ne isaara ayta, yow Ibrahima Seck mii de firi xasida gi, wallahi ndem gis nga sama foofee nga xam ne mooy ci aljana ci xéewal ya. Yaa basira ab tontu la, ndax gis nga ko? Déedéet, gisaguñ ko de, waaye Yàlla nañ dem ba gis ko de. Mu ne wallahi saa boo demee ba xam ne gis nga ko, loolu kon dana xemam loo ab julit mu góorgóorlu, ndax bu yowmal xiyaamee Yàlla wan ko ko mu gis ko de, ba noppi te dëkkee fa de. Mu ne isaara ayta ndem gis nga sama foofee ci xéewalu aljana yi, yaa basira yow mi aji gis ji, raayta kon de nga gis mulkan nguur aliyan guddi aji kawe, nguur gu kawe, kabira guddi aji màgg de. Bu dee nguur yi nguur yi suufi la, waaye nguur dëgg mooy tàbbi aljana. Mu ne boo demee nag ba gis xéewal yi Yàlla dencal ñi nga xam ne ñooy julit ñi, yow mi am gis-gis Saa boo ko gisee wallahi da nga gis nguur goo xamee ne gu màgg la, gu kawe la, goo xam ne dara fiitul ko kaw ci nguur de, ndax nguur gu dul jeex mukk, gu dul folleeku mukk mooy dugg aljana. Kon ku bëgg nguur gu dul folleeku, gu dul jeex, dund ci xéewal yu neex, xamal ne kon aljana mooy nguur gu gën a neex de. Ndax bokk na ci nguur mooy mboolem xaalis, waaw, dana la gane si, lépp luy xaalis dana la gane si, te loo bëgg ci àdduna danga ko am, waaw, te doo manqué dara. Waaw, loolu kon dafa niroog aljana. Moo tax mu ne nag boo gisee la nekk ci biir aljana, kon de da nga fa gis nguur goo xam ne gu kawe la, gu màgg la, bokk da nguur yi nga xam ne léeg-léeg dañ lay folli wala ñi lay xas wala ñi lay naqaral. Waaw, heure bu ne rek ngay dund ci ay tension. Waaw, loolu bokk ci de. Waaw, léeg-léeg ñi woote la geñ la, yooyu yëpp amul fa de. Kooku boo fa duggee rek mooy geñe nga ba faw de. Kon nag isaara ay te ndem gis nga sama foofee ca xéewlu aljana ya, yaa basira yow aji gis ji, kon ra ayta kon nga gis mulkan nguuru aliyan gu dee aji kawe kabira gu màgg de. Léegi nag waxtaan na xéewlu aljana yi ni ko alquran indee, wala lenn ci li nga xam ne alquran indi na ko, waaye indi nii rek doy na sëkk, ndax nii rek la ko alquran faram fàncee. Boo demee ci saari suuf yi, yalbasoona min sundusin, yépp xeeti colin ya, siyaabin sundusin, istabraqin yaag mutaqaabilina yaag yépp, yetoofu alim wil daana yaag muxaladoona yaag walax mi tayri yaag mi maa yastaxoona wa hóorun xeenun yaag ka am saali luxlil maknoon. Benn bu ci nekk Yàlla dencal na ko fa julli ñi ne te gën a tuuti ay soxna ci aljana 100,000 soxna dana ko am. Xoolal loolu nu mu bëri rek, kon ka gën a bëri la moom ñaata lay am? Kenn ku nekk ak sa daraja nam toll rek, waaye ka gën a tuuti rek loolu lay am de. Léegi nag mu ñëw ci yéeféer ñi nag, ñoom seen perta ñee moom wax na seeni mbir, dugal na leen aljana ak lañ fay fekk. Te ba ca njëkk la ca gën a foor mooy gis Yàlla ak fuñ toll di sant Yàlla. Suñ borom jox leen fa naan goo xamee ne dañ koo jax sante kaafoor, muy sewnde goo xam ne day ball ñeel jaami Yàlla ña dugg aljana, di ball ci ñoom ñi di ko naan. Suñ borom boole leen ay wil daan yoo xamee ne duñ génn aljana mukk, ñi di leen bégal ñoom waa aljana. Suñ borom fegal leen tàngooru safara wa, ñu sukkandiku ci ay lal, nekk ci nguur goo xam ne heure bu ñu dañuy sant Yàlla ba noppi sol yi yoo xamee ne dañoo bàyyi ko ci suwaa, dañoo bàyyi ko ci diibaaj, yére yoo xam ne wurus lañ, yoo xam ne yu nëtëx lañ, heure bu ne dañuy leer di melxati ci seen bépp jotaay. Yére boobu rek la ñuy sol te du tilim mukk. Waaw, Yàlla dencal leen fa moom ay pay yoo xam ne saa buñ gisee pay ya danañ fàtte mboolem jihaar yoo xam ne danañ ko def ci àdduna ngir laabal seen bakkan. Alxuraan na nag saa boo demee ba gis xéewal yi Yàlla dencal ay jaam, yow mi am gis-gis boo demee ba gis ko da nga xam ne nguur gu neex fii la yem de. Léegi nag mu ñëw ci ñi nga xamee ne moo di yéeféer ñi de, mu tàmbalee xaaba la si na kafaro billahi wa yawmihil axiri si dawaahi. Waaw, mu ne xaaba perte na, mañan moo perta? Mu ne alla si ne mooy gaa ñi nga xam ne kafaroo danoo weddi billahi Yàlla wa yawmihi ak bis ba al axiri bu daa ji mujj si dawaahi kay borom njuuma kay borom jommale. Nee na perte na ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla. Xam nga waxoon na waa aljana yi ñoom perte wuñ, waaye ñi weddi Yàlla moom perte nañ. Ndax ñoom kat li tax ñu perta, lu tax ñu tàbbi safara, dañoo weddi Yàlla ba noppi weddi bis penc ne du am du ñëw. Kon loolu dafa naa dof foofu la yem. Mel ni lenn lu waa Màkk yi di wax, ñu ne lenn am ci jamono oma yuxlikuna ila dahru. Lenn daal lañ mën a dégg ñun waa Màkk yi, mooy nit daal day dund ba keroog muy béjjaaw ka màggat lool ba far faatu, yax yi funax, dootu dekkiti, kenn dootu ko xamati. Waaye du tee doomam ji nga xamee ne moo koy donn, kooku mooy moom ba tey rek. Xoolal jooju wax nga xam ne du waxi dara. Ñi ne dekki amul mukk, lenn daal moo fi nekk, mooy woy jur moo fi nekk dund ba faatu rek doon ay yax, doomam ñëw donn ko de. Su ko defee ba tey woy jur moo nekkaat di dund rek. Xoolal boobu déggin ak seen xel mu ñawadi, seen xel mu dof. Ñoom daal ñu ne kenn du dekki, kenn du dee ba noppi sa yax yi funax Yàlla man koo dekkal. Gannaaw ba mu ko dekkalee seen cër yi kenn ku nekk nam meloon ba noppi di leen fay seen jëf, ñu ne loolu kenn mënu ko. Ñoom daal gëm nañ ne daal danañ dee, waaye dee gi daal moom leen ay am. Wa maa yuhlikunaa illa dahru, dañ fee nekk ci jamono ba yàgg bi rek faatu, suñu doom ñëw donnuñu, ba tey ñooy suñu doom ya. Yàlla boole leen na ñoom ñëpp perte nañ, ndax perte moom mu ngi yem. Nga weddi Yàlla ba noppi weddi bis pinc na amut, kon moom gëmatoo dara ci Yàlla, ndax mbiri Yàlla yëpp ci àdduna la ko dogal. Laata bis pinc di ñëw muy fay mbiri yëpp. Kon nag boo weddi Yàlla ci àdduna, kon fokk nga weddi bis pinc. Kooku nag mooy ki gën a perte, ki gën a ñàkk ëllëg yomal xëyam, du dem fenn fu dul safara. Kooku mooy ki nga xam ne mooy ki weddi Yàlla de. Kon xaaba perte na alla si na gaañaa xam ne kafaro dañoo weddi billahi Yàlla wa yawmi ak bis ba alaxiri bu daa ji mujj si dawaa yi kay borom jommale de, biir bés ba nga xam ne bis bu jommale la.
Bis bu tar la, bis bu bari njàqare la. Nee na képp ku weddoon Yàlla nag ca bis boobee, weddi bis boobee, nee na kooku bu yowmal xiyaamee moo ne da nga dekki ak loo koy weddi weddi, waaye boo dekki itam la ci toftalu rek mooy perta. Mu commencé nag di ñaanal boppam, ñaanal xeetu yonent bi salaay salaam. Mu ngi mel ni mi ngi ci biir jihaad ji, mu ngi wax nag jihaad ji mu nekk. Waaye bala mooy dem nag day tawsul ci ki nga xam ne mooy ñu baax ñi. Waaw, ci barke bi yonent bi ak saxaaba yeeg malaayika yëpp, moo xam Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asraila, di ñaan Yàlla lam bëgg mu defal ko ko ci barke bi ñii de. Mu ne rabbi yow sama borom, maa ngi lay ñaan bi fadlika di ko jaaree ci sa ngëneel. Xi nii Yàlla nag ma fegal wal umma man ak xeetu yonent bi yëpp ahwaaloo tiitaange bis ba bis penc ba. Wa kunta Yàlla na nga dollee nekkal la naa ñeel no bi raxma ci li nga xam ne moo di sa yërmande de. Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel, di ko jaaree sa ngëneel, sa fadlu rek ngëneel li nga am. Fegal ma tiitaange bis penc ba. Fegal ko mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yërmande aljana ji te mooy tàbbi aljana, Yàlla nga nu ca nekkal, kooku mooy raxma gu mujj gi. Dugal aljana lay firi, moo tax mu ne Yàlla nga ñu nekkal li nga xam ne moo di sa biit yërmande ji te mooy aljana. Man ak xeetu yonent bi yëpp. Kon gis nga sëriñ bi xeetu yonent yëpp lay ñaanal gannaaw bu mu ñaanalee boppam. Gis nga bam dagaane Yàlla ci ngëneelam dana ko fegal ma tiitaange bis ba buñ fa tiit. Man ak xeetu yonent bi yëpp buñ fa tiit. Waaye nanga ñu nekkal ci bis boobee li nga xam ne moo di sa yërmande ba keroog ñuy tàbbi aljana bañ gis lenn lu ñu fay naqari wala ak njàqare de. Wajaxtu jëbale naa yaa rabbi yow sama borom wàcci sama jëmm ileeka jëmee ko ci yow. Kon nag fukkun na nga nekkal lee ñeel ma wasakita Yàlla na nga sellalal lee ñeel ma nuppi sama yeewu de. Sama jëmm yow Yàlla, yow dong laa koy jébbal, yow rek lay joyal samay mbir, yow rek lay jaamu, yow rek lay wéetal, yow dong dong, keneen bokkut de. Kon nag Yàlla nag ma téyel samay mbir yëpp gannaaw bu ma la ko joxee, waaye Yàlla na nga sellal li nga xam ne moo di sama yeewu. Xam nga moom gëm na bis penc, gëm na dogal Yàlla yëpp, gëm na lépp. Kooku nag mooy ku yeewu heure bu ne dafa war a ñaan Yàlla, Yàlla di gën a sellal, gën a yokk ak yeewam. Waaye yéeféer bi moom kooku yeewu nekkul ci moom, ak dof moo nekk ci moom, xel mu gëlëm moo nekk ci moom, ndax moom gëmul bis penc ba noppi weddi Yàlla, weddi ne Yàlla amul de. Kooku mooy yéeféer bi. Mu ne ko Yàlla nag sama jëmm yow rek laa ko jox, kon nag téyel ma ko te Yàlla na nga sellal li nga xam moo di sama yeewu. In fi Yàlla na nga dàq xeddaay samay noon biri jaali badrin ci darajaay góor Yàlla yi nga xam ne ñoo teewe woon Badar. Xan nii mu walis ma ne wajuta Yàlla na nga may lee ñeel ma bi xayri nusri li nga xam ne moo di ngën ci ndimbal de. Yàlla mboolem samay noon Yàlla nga ma leen dàqal ci darajaay góor Yàlla yi nga xamee ne ñoo teewoon ca xare Badar ba. Waaw, nga xam ne bis bii lool muy 17 fan keroog dañoo yendoon koor gu métti, koor gu taratar ba noppi di jihaat yi. Kon loolu métti na, kenn ku nekk amoon na leen jukkal. Kon nag bu dee sax junne bismillahi rahmaani rahim wala junne lixlaas wala ñaan goo man rek ci salaatu ala nabi, yéene leen ko yool ba, ñaanal leen Yàlla gën leen a dolli ngërëm, ndax ku leen di ñaanal na leen ñaanal ngërëmal Yàlla. Kon bis bii la woon de, ku nekk ci lislaam ku ne amal nga leen jukkal, ndax ñoo tax tey lislaam fu ne mu yegg fa. Mu ngi noonu, kon kenn ku nekk amal na leen jukkal. Moo tax ma ne in fi Yàlla na nga dàq xedaay samay noon bi di jaali badri ci darajaay góor Yàlla yi nga xam ne ñoo teewoon ba di 313. Xan nii ñu sori ma ñoom samay noon ñëpp. Wujjuta Yàlla na nga tabe lee ñeel ma bi xayri nusur li nga xam ne moo di ngën ci ndimbal de, victoire Yàlla na ko am ci biit samay noon manit. Nag ma may ma gañe leen ñoom ñëpp, duma leen de. Kooku may wujjut li bi xayri nusuri naka ahlu badar defe woon seen noon ya. May ma sama noon yi ma nekk ak ci Gabon ñoom ñëpp ma dàq leen de, am victoire bu rëy seen kaw. Lakka jëm na ci yow kott kott yow Yàlla. Tawasaltu sama tawasul bi jaahil Mustafa di ko jaaree ca darajaay ka ñu tànn ka. Wa sax bi ak saxaabaam ya wal amlaaki ak malaayika ya. Iksifa Yàlla na nga dindi karbiya sama njàqare. Yàlla ci yow dong dong li may wut, li may ñaan ci yow laa ko bëgg. Waaye du tee am na raas bu may jaar, am na escalier bi may yéegee. Te mooy darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lay ñaan ci darajaam. Ndax Yàlla ku ñaanee ci darajaay yonent bi du delloo sax ñaan, dan la ko nangul. Rawatina nga yokk ci darajaay saxaaba yi ak malaayika yi. Moo tax mu ne ko yow rek lay ñaan di tawsul jëm si ci yow di la ñaan. Waaye dama yéegee ci darajaay ka ñu tànn ka ci ñaan la. Dama yéegee ci darajaay saxaaba yi ci ñaan la. Dama yéegee ci darajaay malaayika yi ci ñaan la. Li may bëgg nag mooy lépp loo xam ne njàqar li ci man, Yàlla na ma ko teggil tey jii, na nga ko dindi bam set wicc ci man. Waaye nag du tere musaliyan mbir moom may aji julli. Alayhi ci yonent bi bil ali ànd koog ñoñña maha sihaabi ànd koog mboolem ay saxaabaam.
Rabbi yow Yàlla ismaha Yàlla na nga nangu duxa yee sama ñaan, mooy dégg rek waaye mooy nangu. Yàlla maa ngi julli nag gannaaw bu may tawsul jëm ci yow, maa ngi julli ci yonent bi, di julli sa waa kër ak saxaaba yépp. Kon nag Yàlla nag ma nangul sama ñaan ci barkeb yonent bi ak saxaaba yi ak waa këram, ci barkeb malaayka yi nga xam ne damay tawsul seen daraja. Moo tax kenn ku nekk dana leen tudd, ndax tudd na ñi nga xamee ne tudd na yonent bi fokk dana ko tudd julli ci moom, tudd na saxaaba yi fokk dana leen tudd julli ci ñoom, tudd na malaayka yi fokk kenn ku nekk dana ñaan ci seen daraja. Moo tax muy indi fi ñeent ñi nga xam ne ñoom lañ gën a ràññee. Mu ne lakka ñeen la yow dong dong tadarantu sama toroxlu jëm si ci yow bi jaahi Jibril ci darajaay Jibril wa xaqi Mikaayila ak xaqi Mikaayila yaa saa tafdili yow Yàlla muy borom gënal gi de. Yàlla damay toroxlu jëm si ci yow ci darajaay Jibril alayhi salaam, moom mi nga xam ne mooy seefi malaayka yépp. Moom la Yàlla wóolu malaayka yi li ñuy bari bari, moom la Yàlla wóolu ba di nga dénk wax yi mu di ko indil yonente yi. Maa ngi lay ñaan ci xaqi Mikaayila mi nga xam ne moom nga dénk wàllu taw bi, wàllu ceeb beeg lépp la caaju, wàllu diw gi, wàllu poor beeg kaani gi yi ngay ni bëgg. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom gënal ku la neex te yaa gënal ñaari malaayka yi ci kaw mboolem malaayka yi. Kon nag yow rek ci lay toroxlu jëm ci yow, waaye ci darajaay Jibril ak Mikaayila ak yow mi nga xam ne yow yaay borom gënal gi, ndax lim soxla Yàlla ko koy jox. Waaye bu koy jox mën na ko jaareel ci Jibril wala benn mu jaaree ko ci Mikaayila ci wàllu taw bi. Bu dee ci Jibril mu doon loo xam ne da koy indil Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne ko ajib, Yàlla na ma nangul sama ñaan bi Israfila ci barkeb Israfila. Wasrif Yàlla na nga wëlbati ani mu wëlis ma beeqi Asraila ci barkeb Asraila. Ahli diq ni ñooñ bañal de. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Asraila, ci barkeb Israfila, ci barkeb malakul mawti. Waaw, ñoom ñëpp malaaka mi yor wàllu dee, ah nga xam ne moom lañu wakkil mboolem rooyeg ak malaaka mi nga xam ne mooy wal bëftu ba. Maa ngi lay ñaan ñoom ñëpp ci seen barke. Képp koo xam ne daf maa bañ, Yàlla na ma ko wëlbatilu mu sëri ma, mu wëlis ma, mu mucc ci moom. Ini man Sëñ Tuubaa nag day fon ab gan la lakka boobu ci yow dong la jëm si. Xabdun di jaam bu lay jaamu, yaa xarib yow Yàlla mu di aji jege ji. Xadimu xabdika di liggéey katub sab jaam bi. Wa inna nii te man Sëñ Tuubaa xarib ku tumuranke la, mooy ab doxandeem laa fii ma nekk ci tukki bi. Man Sëriñ Tuubaa kat ab gan laa rek yow Yàlla ci yow. Géej gii ma nekk man rek maa fa nekk doon ab doxandeem, waaye ab gan laa ci yow. Te yow Yàlla ku la gane nga ganal ko ngan gu neex, nga xettali ko ci mboolem njàqare yam doon nekk. Moo tax ma ne ko ab gan laa boo xam ne ci yow dong laa jëm, ci yow dong laa jëm di la jaamu de. Te yow jaamu goog ma lay jaamu xarib nga ci de, ku jege nga, kon nag man nga maa katunu ganale ma. Waaye nag ci géej gi itam li mu fi indi bokk na ci mooy liggéeyal sab jaam bii di yonent bi. Waaye nag daal li ma fi jaaxal ci géej gi yëpp du jaamu géeg ak liggéeyal yonent bi, waaye tubaranke rek ak métti yi ma nekkee moo ma jaaxal. Kon nag maa ngi ñaan nga teggil ma ko, xeetali ma. Xeeti wax yooyu yëpp waxin la yoo xamee ni daw yaram la. Mu ne ko fa na nga fekk alxedaa samay noon xam ni ñëwalis ma. Waxut ne Yàlla nag ma yóbbu, waxut ne Yàlla nag ma womat ila daari salaam, ma ñibbi daaru salaam saari daa indi borom ngërëm wa ila ak xéewal. Yàlla musal ma ci samay noon yëpp, ndax boo muccee sa noon fokk rek fa nga war a jëmaat mooy fi nga bàyyi ko woon, ndax foofu lañ la jëlee woon ngir noonee la. Kon nag boo muccee ci ñoom rek la la war mooy ñibbiwaat. Moo tax xasida yëpp lim cee gën a indi turu Daaru Salaam ak Tuuba, léeg-léeg mu boole sax Daaru Minan. Waaw, léeg-léeg nga gis turu Daaru Minan ci xasida yi, waaye du ci bëri lool, waaye Daaru Salaam moo ci ëpp ak Tuuba. Waaye nag su may dem Daaru Salaam naa doon ku am ngërëm, ndax ngërëmal Yàlla ko indoon ci tukki bi, bokk na ci sabab ya. Waaye nag am ay may yoo xamee ne ñàkkoon na ko te bëggoon ko ci géej gi, loolu moo ko fi indoon. Mu ne naa am yëpp de, waaye musal ma samay noon balaa loolu di am. Tubtu tuub naa ileeka jëm ci yow bil kitaabi ànd ko alquran wala hadis ak hadis yonent bi. Fa xam na nga may lii ñeel mam bihima ci seen barke ñoom ñaar ñooñee mun naa samay mbébét. Yaa mu xës yow Yàlla muy aji xeetale képp ko am xetal. Yàlla maa ngi tuub di dellu ci yow. Sax ci alquran ak hadis fu ma toll maa ngi ànd ak ñoom, du ma tàggoog ñoom. Kon nag sama mbébét bu ma demee ba di ko am, maa ngi lay ñaan ci barkeb ñaar yooyu muy alquran ak hadis na ma ko ci mayee de. Yow mi nga xamee ne ku am xetal du jàmbaar la, yaa ko xetali, mu ngi noonu. Xam na nga may lii ñeel ma kaw na laahi sax nekkal yow Yàlla wa rasul ak yonent bi. Wayis bi ak kuréelam bi di saxaaba yi lii ñeel ma. Maxal xabooli ànd koog nangul ga de. Yàlla maa ngi ñaan nga may ma yow Yàlla ak yonent bi ak kuréelam bi di saxaaba yëpp ngeen nekkal sëriñ bi, yonent bi nekkal sëriñ bi, saxaaba yi nekkal sëriñ bi. Waaye Yàlla maa ngi ñaan ba tey bu loolu jàll nga may ma xabool mooy li ma lay jaamu yëpp ngir yow, liggéey may liggéey yonent bi yëpp nga nangu ko de. Wajantu jëmale naa wajee sama jëmu ilee ko jëmee ko ci yow yaa xafis yow Yàlla mu di aji watooje mujaahidan mbir moom mooy aji jihaat ak li kulli si xalbin ñeel bépp borom xol boo xamee ne Xalis aji dëgër la de, xalis aji tal la de, mooy xol boo xam ne kenn mënu ko waar. Jooyal naa sama jëmm jëmee ko ci yow Yàlla. Yow mi nga xamee ne ko am ay kaaraange, waaw, kooku de moom du moom de, ci yow la de. Yow rek yaa mën a maye kaaraange sab jaam mu am ko. Koo may kaaraange mu am ko, koo mayut du ko am de. Waaye maa ngi man Sëñ Tuubaa, maa ngi fii gannaaw bu ma jëlee sama lépp jox la ko. Du tee maa ngi jihaat ak nasaraan seeg yahuud si nga xamee ne ñoom ñëpp seen xol yi ñoo raw doj ci tal. Seen xol yi dafa dëgër ba kenn mënu ci dugal leer, ba kenn mënu leen di waar, kenn mënu ko nooyal. Maa ngi jihaat ak ñoom ci ay xasida. Ijaal defal xasidati xasida gii ka asiyaafi siyaab, mu mel ni ki jaasee si saxaaba ya. Waxab Yàlla na nga may lee ñeel ma tasxiira jumlati siyaab, tàggatal ma mboolem yi nga xam ne mooy jafe yi de. Yàlla xasida gii di laysal biru nanga ko def mu mel ni jaasik saxaaba yañ daan dóor seen noon ya Makka, yañ daan dóor ca Badar, ca Uhud, di dàq seen noon, di rey seenu noon, di leen fitnaal, di leen géñe ca xare ya. Xasida gi noon yii ma ko séq nag ma may xasida gi mu mel ni jaasik saxaaba yi nga xam ne na saxaaba yi daan duma ci seen jaasi di seen noon ya. Xasida gi ma di leen ko duma. Kon kii mooy ki nga xamee ne xeex naak nasaraan si ak yahuud yi ba daane leen, gañe leen ba noppi te jëlut jaasit lu ci mbind rek ci la ko teg ci xasida yi. Moo tax ma ne defal sama xasida yi mu mel ni ki jaasi saxaaba ya. Waaye lépp lu jafe maa ngi ñaan nga may ma ko, tàggatal ma ko bam nooy ci barkeb xasida yi. Kafak ta fel fekk nga dural musrikiina lor way bokkaale Yàlla ñi abadan faw li xëyri nax wi ñi jaw ci furut sama wàll de. Waaye nag xalidan mbir moom ngay aji saxalal lee ñeel ma raqada ak yaatug dundu de. Yàlla fegal nga ma lori mboolem ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla muy ahlul yahud ak nasaraan. Mucc naa ci ñoom, musal nga ma ci ñoom. Kon nag xalit Yàlla nga saxalal lee ñeel ma dàkk raqada ak yaatug dund. Ndax kuy léewtoog sa mbër dem ba man ko nag ba daan ko, ah, war nañ laa jox nag wax dëgg Yàlla li tax nga doon léewtoo. Mbëri adduna yi rek bu ñuy bëree buñ daanee dañ leen jox xaalis bu bëri, rawatina mbërëm Yàlla. Kon nag bu daanee yéeféer ña, kon wares na ko saxalal yaatug dund. Taqabalal nanga nangu mi ni jëlee ci man jamii ma sadara lépp loo xam ne bàyyeekoo na mooy gongeekoo na mi nii ci man mutlaxan ak lu man di doon rek. Nag ma ko nangul bi afdalil basar ci darajaay ki ngeen ci mbindeef yëpp. Yàlla nag ma nangul mbooleem lépp loo xamee ne bàyyeekoo na ci man, moo xam ci xibaadaat yi, xaadaat yi ak jaamu Yàlla yëpp, wala xasiid yi may bind yëpp, lépp loo xam ne bàyyeekoo na ci man rek ma def ko. Loolu nanga ko nangu ak lu man di doon rek. Nanga ko nangoo ci darajaay ki ngeen ci mbindeef di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Afdal man mooy ki ngën ci koo xam ne jaaxaada jihaat ak naag ahlal jax di ñooñu weddi Yàlla. Sayyidina ko koy sunu sang bi Muhammadin toro mooy Muhammad sil majd mooy borom tedd nga. Nee na kooku may wax nanga ko nangoo ci darajaay ki ngën ci mbindeef. Kooku mooy ki nga xamee ne mooy ki ngën ci képp koo xamee ne aaw jihaat ak naag ñi weddi Yàlla. Xam nga sëriñ bi rek kenn la ci ñi doon jihaat ak ñu weddi Yàlla. Waaye ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa yonent bee ko gën, kon yonent mooy ki gën ci képp koo xamee ne mos naa jihaat ak ku weddi Yàlla. Waaw, kooku mooy sunu sang turam mooy Muhammad mooy borom tedd nga. Sali Yàlla nga julli alay ci moom bi jaahi ci darajaam bi salaam gu ànd koog sëlmal. Warul te Yàlla nga tàggatal lee ñeel ma bi jaahi ci daraja yonent bi ku la li am bépp aji coxor de. Yàlla nga julli ci kaw yonent bi ci darajaam, waaw, sotti ko ci kawam julli gu ànd koog sëlmal. Waaye képp koo xamee ne ku coxor la te muy noon bu soxor rek, Yàlla na ma ko tàggatal nooyalal ma ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wajeex Yàlla na nga jëmale loxo ci yonent bi wala jamihal ali jëmee ko ci mboolem waa këram ña xayra salaatin gën ci ak julli bi salaam gu ànd koog sëlmal. Xaalin goo xam ne aji yëkkatiku la waaye ila sihaabi jëm ci ay saxaabaam. Wasalim Yàlla na nga julli bi salaam gu ànd koog sëlmal xalal malaayikati ci kaw malaayika ya wa rusuli ak yonent ya alkiram ñi da way tedd de. Yow Yàlla maa ngi ñaan nga jëmale ci yonent bi ak waa këram ñëpp gën ci julli, julli ga ci gën, sëlmal ga ci gën, waaye bu mu yem ci ñoom rek na ñëw ba ci saxaaba ya. Waaye Yàlla na nga dolli waamee yërmande ak sutura ak njëggal ak xéewal ci kaw malaayika yi ak yonent yu tedd yëpp. Nawaytu yéene naa hijratan gàddaay ilayka jëm ci yow waluhu ak jëm ci moom a wanu suratan ak ndimbal. Kamil Yàlla na nga matal li nga xam ne muraad yi sa mooy sama bëgg-bëgg ku loxo lépp. Waaw, yéene naa gàddaay nag jëm ci yow Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéene naa ba tey yaakaar sa ndimbal. Kon nag yéene googu ma yéene yéene rek laa ci am te yéene gu sell la. Kon nag lépp lu may yaakaar ca biir yéene ja nanga ko matal de. Moo tax ne nawaytu yéene naa hijratan gàddaay ilayka jëm ci yow ak yonent bi. Wa nusratan maa ngi yaakaar ba tey ak ndimbal lu bàyyi ko fa yow ñëw ci man. Kamil kon Yàlla na nga matal muraad yi sama bëgg-bëgg ku loo yëpp de. Nawaytu yéene naa an ufaarixa ma tàqali koog alfujaara kàccoori bi ci sa kattan. Wa an ulaasima ba may tëqoog ba tey al abraara way baax ñi de. Yéene naa teqali koog mboolem ñi nga xamee ne ñooy tubaab yi muy nasaraan, ñoom lay tuddee fujaar muy kàccoor yi. Su ko defee nag ma tëqoog way baax ñi, loolu mooy ñibbi ca géej gi rek tëqoog ñu baax ñi, bàyyi ko ci géej gi mucc ci kàccoor yi dem ca jéeri ya tëqoog ñu baax.